Serigne Touba moom mënee su ko waxtaane ba mu daj sëkk, ndax moom mbiram moom mooy ndax wàllu googu gi nga xam ne dugg nga ci rek, ndax moom dafa jug rek di làmb yonent bi, ndax dafa wax ne ba yaxtahu bi fuwaadi xiina lam taraahu. Dane bi ma jógee rek man li ma njëkk a def man Xaadimu Rasuul mooy jaayante ak kii nga xam ne mooy Seydina Muhammad, def jaayante googu nee na muy farate ci man nii nga xam ne la julli juróom yi doonee farate ci man. Xëy na lam taraahu, mu ne bi nga xam ne sax sama bët bi tegewul ci jëmmi Rasuulullaay. Waaye sëriñ bi nee na amatuma menn xëy, amatuma menn ngont lu dul di jëf ci yonent bi, di ci gont, di ci xëy. Lu ma waay di woo ci wàllu àddina nee na du ma la dégg, du ma la gis, lu dul yonent bi rek ak xetam laay xeeñcu. Nee na bëgg googu mu bëgg yonent bi nag ci boobu jamono yóbbe na ko sax ba mu dem ci nit ñi jàpp ne dafa nitoo diku, ab dof lañ koy jàppe, ndax nee na boobu dara waralu ko rek ndax lu dul bëgg yonent bi. Loolu yi nag ci la nekk moom sëriñ bi ci diir boobu yëpp ba Yàlla sunu boroom def bi ko yonent bi feeñoo. Ndax kon ba jëgee dégg mu ne jaayante na ma ak moom ci jaayante goo xam ne def ko muy farata, waaye nag nee na boobu sama bët tegegul ci sëñ Touba. Nee na bi nga xamee ne nag sama bët tege na ci yonent bi, muy ni nga xam ne la ko murit yëpp déggee, muy xalwaam boobu nga xam ne defoon na ixtikaaf googu ci Daaru Xuddoos ca weeru koor wa. Nee na ba nga xamee ne yonent bi fa la ko feeñu, ba ko yonent bi laajee ne ko ana lan nga bëgg, sëriñ bi daf ko tontu ne ko la ma bëgg mooy bokk ci sa ñoñ ñii nga xam ne la ahlu badar di ànd ak yow, laa bëgg a nekk noonu nii ak yow, muy guddi muy bëccëg, bokk ci di ànd ak yow ci lépp. Yonent bi ne ko loolu moom faat na, ndax ñii danoo jaayoon seeni deret ànd ak man, nu rey leen ci ay xare, te lislaam xare jeex na ci. Ndax lii nu tuddee sax jihaat, yonent bi ba mu jógee ci loolu waxoon na saxaaba ne leen léegi nag génn nañu ci jihaat ji nga xam ne mooy ju ndaw ji jëm ci jihaat ju mag ji. Ñu ne yonent bi waaw, lii nga xam ne danoo jaay suñuy deret ñu rey ñu, nu dee ci yoonu Yàlla, jihaat jooju naka la mën a amee maanaa boo xam ne kat ñun kat jihaat ji ñu jëm nag léegi loola dee nañ ci, suñuy alal des nañ ci, gàddaay nañ ci, lépp def nañ ko, kon jihaat gën jëm moom maanaa boobu jihaat jooju moom jihaatu lu muy doon. Yonent bi ne leen jihaat jooju mooy jihaatu nafsi, mooy xeex ak sa bakkan, mooy li gën a rëy. Ndax jihaat jee képp koo xam ne àndoon nga ak man nu rey la, boo ca dee àjjana nga jëm. Képp koo xam ne àndoon nga ak mayit ci jihaat yooyu, moo xam Uhud la, moo xam Badar la gi gën a siiw, mu ne bu boobaa it bu ëllëgee des la koy fay, des la koy fay, doo dem sawara. Léegi nag jihaatu bakkan biin li tax muy gën a rëy mooy kuy xoole ba sa bakkan yóbbu la sawara yaa xam, kuy xoole ba sa bakkan yóbbu la àjjana it waaw góor. Sëñ Tuubaa nag daal di ñëw nag ne yonent bi damaa bëgg ñooy ñii nga xam ne danoo jaayoon seeni deret ànd ak yow, mu laaziman kël ahlil badrin, ma fas yéene nag man sama bopp nag ànd ak yow, ànd goo xam ne ni ñu waa Badar ñooñu àndee woon noonu laa bëgg a àndee ak yow. Yonent bi ne ko loolu day metti te dama laa yërëm, te yow da ngaa toll ci dugg sa 40 at te tuut moo ko manqué rek nga dugg 40 at, te maqaamam nga jiite jamono mi ngi fi, nga doon xutbu boo xam ne yow yaay jiite jamono, dogal boo xam ne am na ci sa borom sa digg ak jaam ñi, yaay doon xawsu bi nga xam ne yaay wallu sa waa jamono. Waaye yërëm naa la ci loolu, ndax loolu fa mu aje dafa diis gann. Sëriñ bi it wax yonent bi ne ko loolu la bëgg. Yonent bi ne ko nag loolu danañ jël nag nooni jamono bi ñi gën a tar ci jamono dëppale la ko nag. Waaye it bokk na ci dootoo tëdd ci lal, nelaw guddi day jeex ci yow, dootoo wokkatu, ab xaalis doo ko laal, lépp loo xam ne bànneex la it sa bakkan bi sax da ko dootul xencu. Nga xam ne kaalaam gii boo ko gisee saa su nekk sàng na sax ba sàng paxi bakkan ya, dara luy neex ci àddina xamatu ko ci gépp wàll. Booba Serigne Touba daal di nag fas yéene nekk ci loolu. Diggante boor boobu yi nag la sëriñ bi daal di bàyyi lépp nag, muy njaboot yi, muy kër yi, muy lépp, génn ko wàcc fi njaboot, daal di wéy dem. Ca la daal di dem nag ca dëkkam boobu yi nga xam ne mooy Mbàkke Baari ca Jolof, mu sanc ko, nekk fa juróomi weer yam fa nekk, di fa ñaan Yàlla, di fa liggéeyal Yàlla.
Ngir dara warulu ko booba, nee na lu dul lii nga xam ne la ko yonent bi dig tam bëgg ko ci yonent bi, mooy sësu gi mu sësu ak Seydina Muhammad la bëggoon booba it, nee na Yàlla sësale ko ci loolu. Ah, sëriñ bi nekk ca loolee ci diir boobu yi nga xam ne nekk na ko fa.